Kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca benn gendarme bu nekk ci IGE ak benn élément renseignement militaire ñoo réer samedi ba léegi ci réewum Sénégal. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Bés bi la journée, kenn ki adjudant chef Didier Badji la tudd, ka ca des sergent Fulbert Sambou, te ñoom ñaar ñëpp ñoo nga dëgg ca Ngumun ca Kafountine. Procureur nag ginnaaw lii lépp ubbi na ci blanquette ngir xam dëgg mbiri naka la demee, waaye nag ba ñu demee ñoom ñaari agent yëpp seen jàll yi ñu ko fekk ca Cap Manuel. Yëgle kaay groupe média bi ne muy sapeur pompier yi di marine nationale, ñoom ñëpp mobilisé nañu ngir teg gër ñaar ñi nga xam ne ci alkaati yi ci réew mi lañu bokk. Lii Le Quotidien ñaari militaire kay ñoo réer samedi ba tey ji kenn tegu leen gët. Te ginnaaw mbir mi nag amee ci réewum Sénégal, ay junni hypothèse ñoo jollu ci Sénégal. T'enquête bi nga xam ne gars yi ubbi nañ ko mu door ci réewum Sénégal, nee nañu nag ñaari gendarme yi daal seen loxo génnu ci coowal Pape Alé Niang. Problème yaa ngi démarré de. Yëgle kaay bi ne am na benn gendarme boo xam ne tamit teg nañ ko loxo ci coow li nga xam ne moo jollu ci kaw taskatu xabaar bi. Les Échos ni ñaari agent kay ñoo réer mër ci réew mi samedi ba tey ji des nañ leen tegi gët ndax xamuñu fu ñu nekk, donte ne la ñu demoon napp ji ci géej waaye dellu soitunu ndax ba tey ji kenn gisu leen. Le Temps moo ne waxtu kay armée bu Sénégal daa sëngéem, looloo tax ba marine nationale ak police scientifique ñoom ñëpp mobilisé wu. Laas ne armée bu Sénégal kay waxtu wi ci njàkkare dëgg la nekk ginnaaw ñaar ci doom ñoo xam ne dañoo réer ba tey ji daal gisuñu leen. Li ñu gisu ñoom kay bu nu sukkandikoo ci Alerte Quotidien mooy seen dàll yi ak ay reste crevette ak yeneen mbir yoo xam ne ñoom ñaari gaay yi réer ñoo ko moom. Le Soleil ne kumpe gi am ci l'armée bi waxtu wi ginnaaw ñaari agent yu réer mër ci réew mi, ci loolu la parquet bi nekk ngir mbiri leer nañ tey ji. Ndax teglekaay bi nee na ginnaaw samedi ba tey ji gaay yi daal des nañoo gindeeku dëgg ci ñaari agent yi ndax dañoo génn àdduna am bokk dañoo réer. Yëglekaay bi ne en tout cas samedi ba tey ji ñaari agent yi yëpp kenn gisu leen. Jëwriñ gu ñu dénk wala ñu ne meeg njaay mi ci réewum Sénégal, Abdou Karim Fofana, démb moo nekkoon ganu député yi ci Assemblée nationale. Sud Quotidien wax Abdou Karim Fofana kay nee na ginnaaw dogal gi état bu Sénégal jël wàññi na ko dund gi ci Sénégal 18 fan ci weeru novembre gi ñu nekk, téeméer boo jël 75 ci jaaykat yi tëggu nañ ci mesure bi. Moom jëwriñ gi yamu ca ndaxte nee na 40,000 appel ak ñeent la ñu jot ci diirub 2 fan, 10,001 ci contentieux ci atum 2014, 1500 cas la ñu traité ci ministère bu ñu dénk wàllu njënd meeg njaay mi ci Sénégal. Moom jëwriñ gi yamu ca ndaxte nee na lu toll ci 100 cas la ñu envoyé ci tribunal du commerce. Te moom Abdou Karim Fofana, démb député yi l'opposition bu Sénégal dañoo lànk ba banko ne duñu voté mukk budget bi. Yëgle kaay bi ne gaay kay bi gën a dee la ñu def ndax ñoom ñëpp a gedd génn salle bi. Wàlli tamit mbaa jàmm la fu muy jëlee kàddu koy ne député yi ñoom ñëpp buub seen dëbës ak seen kaaka génn assemblée. Les Échos ni député yi l'opposition bi kay démb danoo woon ginnaaw jëwriñ gu ñu dénk wàllu njënd meeg njaay mi ci Sénégal ndax démb bi ñu koy natal budget ñoom ñëpp teewuñ ca, dañoo gedd génn de. Le Témoin mooy ne kay jëwriñ gi kay démb gaay dañ ko yuuxoo ci assemblée ba moom sax ci boppam daa mujjee génn salle bi. Source ne Abdou Karim Fofana kay démb suli na coowal ndàmp li jol ci réew mi diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ndax démb député yi l'opposition bu Sénégal ñoo dar ci koom ginnaaw taxawaay bi mu amee ci ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne en tout cas jaaykat yi lànk ba banque bañ a tënku ci ndogalu jëwriñ gi ginnaaw waaj te ñu ko dund gu seer gi ci Sénégal, ñoom daal yet bi dal na seen kaw. Maa la ko wax de ndax tegle kaay bi nee na lu toll ci 2000 kilo mburu la ñu jàpp, 89 tonnes suukar, 40 tonnes ciment ak 55 tonnes ceeb. Ñu ne déet na waaye jëwriñ gi yokk si ne lépp 30 million sunu koppar la ñu alamaan gaay yi lànk bañ a tënku ci ndogalu ministre bi. La Tribune ne en tout cas lu wax ji bëri bëri nga yëg nga ñàkk yëg am na ba tey ay jaaykat yoo xam ne des nañoo tënku dëggu ci dogalu njiitu réew mi Macky Sall ndaxte gaay yi nee nañu seen baat ci kaw ndax duñu jaay mukk di perte. Looloo tax gaay yi dëgërante boppam Macky Sall njiitu réew mi lànk ba ñu tënku ci ndogal gi. L'info ne en tout cas démb daal seddul déedéet diggante Abdou Karim Fofana ak député yi nekk ci l'opposition bu Sénégal. Moom Abdou Karim Fofana ci Les Échos nii su ma neexee dem ci rajo yi dem ci télévision yi ndaxte loolu sama droit la, kenn mënu ma koo xañ. Moom Abdou Karim Fofana yamu ca ndaxte nee na loolu moo gën fop di tambaambaalu ak lambar lambari ci salon de massage yi ndaxte moom nee na am na ku koy massé biir këram ku dugg na de. Bés bi la journée moom Abdou Karim Fofana nag natal nañ ko budget ni ki démb tollu lu ëpp ci 132 milliards sunu koppar. Le Quotidien ginnaaw lii lépp commerçant détaillant yi nee nañu ci tëj seen buntu la ñu jëm, ñu fàtt foofu ubbi feneen ak Enquête Quotidien ndaxte waaye Yewwi Askan Wi nee nañu ginnaaw seen jàkkaarloo tasaru xabaar ni ki démb nga xam ne dañu gonte nee nañu nag boo moo suñu réew di Sénégal ci musiba dëgg la jëm. Waaye déet waay Ousmane Sonko Khalifa Sall ñu àndal ci Yewwi Askan Wi ne maa la ko wax ndaxte lii raam ci ñag bi la jëm te su fa amee ko du fa gaaw a jóg ndaxte gars yi nee nañu réew mi ci musiba la jëm laa lay wax ni. Moom meerum Ndakaaru bu woon di Khalifa Sall ne Sénégal ci boppam suñu réew moo bëri problème ginnaaw dundu gu seer gi injustice bi jaabaajo nga ci réewum Sénégal. Khalifa Sall ne bés bu réew mi tàkkee nag li yoo ko taal te lu ji njaag njiitu réew mi Macky Sall nee na mooy njaag ndax loxoom génnu ci. Njiital Pastef ci enquête ne njiitu réew mi Macky Sall bi mu toogee ci boppu réewum Sénégal ak tey ji li mu tëj ci kaso bi ay doomi aadama du Senghor du Abdou Diouf du Abdoulaye Wade mi ko def. Cheikh Youm ne nañ ko wax te dee ndax Macky Sall ba mooy nag génnam ci réew mi daal nar to yomb, génnam du sedd moo ci réew mi ginnaaw jëfam ci bopp réewum Sénégal. L'info ne njiital Pastef Ousmane Sonko ki gaayam kay nee nañu njiitu réew mi Macky Sall dafa doy ci jàppate yi. Njiitu réew mi Macky Sall injustice bi ci boppam moo war a jeex ci réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall askanu Sénégal sonn nanu, tay nanu, damm nanu, dee nanu te lii lépp dundu gu seer gi ba jégg dayo daal moo ko waral. Njiital Pastef ci bés bi la journée li Pape Alé Niang wax ci réewum Sénégal man maa ko njëkk wax te maa ngi nii.
Di xoole kenn tëjuma ci kaso bi. Laas ne premier ministre bu Sénégal boon Mahammed Boun Abdallah Dionne ma nga woon démb ca Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ginnaaw campagne njaayam carte de membre APR yi ñu door ci réewum Sénégal. L'évidence ne ci Tivaouane moom Abdou Ndéné Sall wàcce na ko ba zéro degré, ndax moo fa samp comité bu njëkk jëm ci njaayam carte de membre APR yi ci teewaayu Mansour Faye. L'évidence ne ca Tivaouane kay DG Sen'Ter kay doon na liggéey bi ngir sampaat njiitu réew mi Macky Sall ci boppu réewum Sénégal ci atum 2024. Te loolu nag moom Abdou Ndéné Sall nee na yaakaar na ci gaay bi nekk ci benn bokk yaakaar ak ci waa APR ak gaay yi nga xam ne ba léegi daal seen xel dafa nekk ci jiixi jaaxa dëgg te xamuñu ku ñuy votel. Yëgle kaay bi ne ci ndaje bi ñu amal ñoom waa APR yi ca dëkk bu tedd ba Tivaouane la Abdou Ndéné Sall prondoolu ngir yebbi dëggam ci l'opposition bu Sénégal, ndaxte waa ji nee na ñaari camp ñoo am ci réew mi: camp boo xam ne jàmm lay dox ak fexe taxawu askanu seen njàmbat, di camp Macky Sall bi, ak camp boo xam ne ci désinformation ak manipulation la ñu nekk, di l'opposition bu Sénégal. Abdou Ndéné Sall ci l'évidence ne noppi nañu, taxaw nañu temm ngir tegaat njiitu réew mi Macky Sall ci bopp réew mi ci atum 2024, ginnaaw élection présidentielle yi nga xam ne moom Macky Sall moo nekk seen candidat. Source ne opération njaayam carte bi kay tàmbali nañ ko te gars yi waxtu yi ñu ngi ci ñaareelu phase bi. Grand place ne boykat yi ci réew mi bégguñu daal ci Modou Diagne Fada, déedéet, ndaxte gars yi nee nañu njëgu kilogramme bi ñu samp ci réew mi noppeeguñu ngir tënku ci. Looloo tax nee nañu dañoo nar a boycotté Sonacos, dem ci mbapat bi, ndax 400 francs li ñuy jaay kilogramme gerte bu nekk. Libération ne ay considéré nag ay dóor la, ndax àddina dëgg la toll ci 6 milliards ci dollar. Yëgle kaay bi ne ginnaaw mise en demeure bu sab ko jëm ci Alioune Badara Thiam ay kon waa ji nag nee na dina door terrassement yi fii ak janvier 2023. Le mandat ne doomi Sénégal ya nekk ci Guinée équatoriale dal nekkuñ ci jàmm, ndaxte gaay ji fitna dëgg nag la ñu nekk waxtu wi, ginnaaw police dëkk ba leen tongal teg leen fitna goo xam ne xamuñu fuñ koy nettalee, ndaxte ñoom police dëkk ba ay papier yoo xam ne centre de documentation moo leen ko jox, te ba léegi nii daal ñoom gaay yi des na leen jox dëgg kayit yooyu nga xam ne mooy tax ba tongal gi dàkk. Vox Populi ne ginnaaw jëlu génne Sénégal ci Pays-Bas 2 bal ci 0, waxtu wi nag ndëpp dëgg la ñu def ci équipe nationale bu Sénégal, ndaxte yëglekaay bi nee na défense bi daal foog ñu xoolaat ko, milieu terrain bi tamit, attaque bi waxi noppi. Bés bi la journée jongante Sénégal ak Qatar, Cheikhou Kouyaté du ci bokk ndax dafa gaañu. Abdou Diallo nag ginnaaw gaañu-gaañu bu yema mbaay bi mu amee mën na bokk ci jongante bi. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb, fekk fa Abdou Bakhoum muy jébal Boy Niang 2 clé yi ngir mu mën a daan Balla Gaye 2. Abdou Bakhoum ne Boy Niang 2 na soo bëggee daan Balla Gaye 2, jëlee ses responsabilités dem ba jeex tàkk, lu waa ji baax nga ngeer ko. Moom Abdou Bakhoum ne jàkkaarloo si dëgg Lac de Guiers 2, bëgg-bëggam nag mooy phénomène de Lansar daan jël bu kenn dul werante Lac de Guiers numéro 2. Libération ne benn camion citerne moo tàkk jëppët démb ca jam ñaajo, waaye nag alhamdulilah kenn ñàkk ci bakkanam, kenn amu ci gaañu-gaañu. L'Observateur ne benn cambriolage moo am ca ngee xoox, te waa ji nag lépp la rajaxe, bàyyiwul sax ginnaaw toolu Idrissa Seck njiitu Conseil économique, social et environnemental. L'Observateur ne ca Tambacounda nag léegi xam nañu ñaari gaay yi faat commandant Tamsir Sané, te ñoom ñaari gaay yi taxaw nañ ci kanamu tootekaay bi ba ñaari gaay nag daani lalu na seen kaw ndax dinañ tëdd ci kaso bi seen giiru dund. Mais da ngay seet loolu rek.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.